C'est que man balaa affaire yi di ma gën a neex dëgg dëgg dëgg, nga jëlal ma boy bi nga doxaan ko, xam nga. Yow gentleman nga.
Kan noonu? Kan laay doxaan?
Booy raja mais doxaan ko booy bi ngi nekk ci biir kër gi di la charme,
Te loolu man
di jéem a dugg sa garde.
may doxaan dof moom.
Adam dof nga de.
Lan?
Non, doo dof sax, mais xam nga rek boo gisee moo waxee ko noonu, c'est-à-dire yéen ñaar yéen a bokk level quoi, you know, xam nga. Mais booy war nga ko mën a jël war ko sa doole, pourquoi pas? Yaa ngi nii jantal nga, mel nga ni nga war a mel.
Te loo man damaa mool.
Waxuma da ngaa mool, yow waroo mool, jigéen moo war a mool, yow da nga war a jantal.
Ah, ok.
Jël booy pare actuellement li ñu aj heure bii nii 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 da lay arrangé.
Ah.
Ndax imagine toi heure bi 20 heures la woon.
Yeah. Heure bi ci niñ ko aj noonu, xoolal moo tax xoolal dama nar a xoolal pëndal temps bi ngeen dinaa xoolal ma bëgg di waaw di doxantu di dem di jënd coob yaa ngi fi.
Dans la vie.
Yeah.
Dans la vie, lu tax amoo sama vergogne dans la vie? Dans la vie, bu la Yàlla lusee doo ma lus ngir Yàlla dans la vie. Dans la vie yaa ngi ma fekk maa ngi waxtaan ak Tillo mu may gel. Dans la vie nga yàq suñu waxtaan.
C'est que yow booy, yow xam nga lan mooy sa problème yow? Ah
Si.
yow booy da nga ëppal, xool ma fii.
What?
Yow yaa ngi fekk man ak Linos ñuy projet man ak moom, non? Wala nga ñëw collé sa kanam gi ba kenn xamul lu muy ndóol, xaw ma affaire yooyu.
Billaay.
Lii masque la, masque. Xoolal, bref quoi, loolu amul solo. Xoolal ci korité bi dama ci AP bu ma war a dundee.
Et dans la vie, dans la vie, xam dama nga toog. Tillo continuer ci doxaan bi, man loolu moo ma ñor, damaa intéressé.
Danaa intéressé amul benn problème.
Waaw.
Xam nga lu ci nekk rek ci privé la daaxee. Ceeñal nga may ma ak moom après vite fait rek mooy loolu, dégg nga?
Ma may laa kan dof yi.
Daal bi waaw loolu waaye continue.
Xoolal pa loolu ji xool instant bi ci démarche sama appartement bi laa nekk quoi pour korité.
Ok.
Ci AP boobu noonu dama war a yëngal temps bi.
Ok.
Nit AP bu mu teg tànkam dama ko bëgg a wan ne leen xoolal AP yi ngeen di dund ak yooyu noonu, xoolal kii mooy seen papa AP bi nii xam nga ay la sikiri booy laa bëgg bu may booy yoo xam ne xoolal comme ça gel la day ñuul ñaaw xam nga am yaram bi comprendre nga.
Ok, c'est bon. Ah léegi yow man nag ma gis appartement bi. Ah
Non, gis naa ci appartement bi parce que dama bëgg a ñëw wax dafa sama booy wane la xoolal maa sa papa ci gem bi.
c'est bon. C'est bon. Léegi yow
Ah. Dans la vie da ngaa mën a jul Tillo.
Ci gem bi, ci gem bi laa ko wax, mooy papam ci gem bi, comprendre nga yow xar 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 ji xar ji li nga
papay kan nga yow? Papay kan nga? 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 Papay kan nga yow ci game bi?
Sama yoon nekk si na la may.
Ah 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 waaw.
coolul.
Dangaa laaw ba dof yow.
Sama appartement bi xoolal yow doo ci teew. Yéen ma yéen góor laa leen xaaral.
Ah amoo jom yow. Ah yéen booy ndaw yi xam naa ni may paawanteeg yéen quoi.
Nga ñàkk jom.
Du da ngeen romb seen oto romb ma gaan naan da ngeen may jéem a maas xaw ma léegi sama fil laa yor.
Amoo xaalis laa la wax. Yow maa sa papa xoolal sa fil soo amoon ko koy dóor danga koy dugal sa yaay.
Ah
Yaa.
xam nga loolu nga wax dañ la ko jox yow.
Lu ma mosul def Tey laa ko nar a def muy doxaan. Kan laay doxaan? Lajaa lajax lajaxee. Te Yàlla lii. Man teemaa naan sax pour mën a am énergie, pour mën a dem doxaan ko. Waaye nag su ma doxee sama kool Yàlla du ko nangu. Teemaa woor nga xam ne su ma nee ko dama laa rek mu ne maa la. Lan laa ko war a wax sax lajaa. Seetetetet lajaa dama laa gis bëgg la. Déedéet déedéet. Lajaa dama laa gis sama xol di gun, non non, sama xol di gundaandaat. Ne ko lajaa danga maa neex. Ah ah, kon danaa dama kaa lagal. Lajaa dama laa nopp boobu laa koy wax. Bu doyul daal ma ne ko nii. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Ndax li loos ak raja dañoo bëggante dañ koy feete. Mbëggeel ni mu neexee, ku ko dundul du ko seede. Ndax li loos ak raja dañoo bëggante dañ koy feete. Mais malheureusement munoo dem, toogal fii. Cum. Waa bii sama maam Duudu Gonaas moo ko daan sol, jox ko sama baay Ibra Jambal, tey li nos cekkete moo koy sol. Lajaa di nga xam ne man maay la beau gosse. Foo ne? Cum. Léegi lan moo des? Ah, sama tànk yi yàq na ko. Ah, mënut a jubbanti. Waaye tey maa gëm Yàlla rek, xam ne lii la ma Yàlla jagleel, ay tànk yu bon. Su may bëgg na ma bëggaale ak samay tànk yu bon. Waaw këñ, ndax may na ma xel, may na ma bakkan, may ma gémmiñ ma mun ko wax sa tem. Kon Yàlla baax na, maay dem. Yàlla ma Yàlla may ndam waay. Ay waay, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Waa. Su nekkul damay génn. Xëdd léegi. Si la def naan bu jàkkaaroon naaj. Xam naa.
Maay bàyyi ma damaa ñambale.
Booy ban heure a jot? Ban heure a jot?
Maay julli naa tisbaar ba pare.
Lan?
Maay tisbaar, maay bàyyi ma damaa ñambale.
Waaye ma man. Après nga dugg AP ak show dund ko man. Yeah, yeah. Ngeen di def lu war ma.
Lu ñuy tere. Lu ñuy tere rek ngay def.
Yeah. Mbaye def na quatre appuis ma man.
Booy waxuma loolu de.
Loolu dama koy génne single man.
Portable bi Mati Thiam moom ko jox borom Italie. Bokkul ak Khady Gueye mu nekk Italie di compter poto lampe yi rek.
Kon kooku def na erreur man. Yeah.
Xam na laa bëgg nga defal ma réveil foofu heure xëdd may jóg di ko mën a di jëfandikoo.
GM égale PM. Yeah.
Ay GM égale PM. Booy yow rek la dafay ni la bëree chiffre ndekete.
40 o'clock. Yeah.
Jaajëfaat waay. Man nag da ngaa bëgg zone. Des fois nag lii boo fi laaloon vert rek toj ni vert rouge nga yem foofu.
Non, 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 non.
Couleur kenn xamul couleur Mali nga laal wala Guinée. Bu leen bàyyi si loolu xel waay booy. Booy daala la.
Single bi dama ko war a génne ba pare toj àdduna man. Maa ngi bi xaalis, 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 xaalis. Dëgg ku nekk sa problème quoi. Man lu tax ñu bàyyi man.
Booy. War naa la si biir kër yi ba sonn. Man la ma xaw a jaaxal mooy booy démb ba ma la joxee sama portable bi, pour nga régler ma réveil bi pour heure xëdd. Dama yeewu lekk ay seconde ma génn gis naaj. Loolu xaw maa jaaxal trop.
Mbaye, ba heure nga wax ma réglé la?
5 heures du matin.
5 heures matin rek naa 5 heures, mais Kaana ba laa ko basé wu quoi.
La mooy kaana ba?
Man sama montre Kaana ba la.
Man la mooy ay kaana ba? Man je ne comprendre ma la ngay wax.
États-Unis seen heure nga fonctionner quoi.
Ah.
Waaw, yeah. Noonu la demee man.
Ah. Booy ma wax la rek ma heure Sénégal ci même réew nga génne ma hors réew. Booy yow wër nga est-ce que. Ok, xaaral.
Man heure boobu la.
Fuck.
I don't know. Appartement bi war a neex.
Bu bañante ñëwul, bu bañante kaay.
Xaar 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 xaar.
Teg teg bandi moo woon heure xër ngay jaay bandi bandi maay bandi jox la sama raay fay nga rek heure kaana ba moo heure Sénégal. Yaa yee bandi mooy.
Xaar xaar xaar.
Après.
Mbaye.
Yaa ngi kanamu seen numéro 2 fii laa lay tax booru ndogu kaana ba la ñu ndogu.
Ah.
Ah.
PM.
PM.
Xaar xaar xaar. PM o'clock.
PM o'clock dina ko yóbbu ba PM. PM ko kolok, PM ko kolok laa ko yóbbu.
Mbaye Mbaye, lu tax nga xaar xaar.
Doo bandi, da ngay jaay kaat te xam nga ne doo kaat.
Mbaye, wala ma si yaa nga gaañ.
Xanaa Bandi bu gën a mag Sénégal man yow tey mille maa gën a mag corona.
Mbaye ya.
Boo dee ma gis ne mooy am naa si kër gi rek si sama bàkkaar yi ma jot a def laay bëgg Yàlla jégal ma ko.
Mbaye.
Yow 1001 mois bi yow lay jox.
Mbaye.